Sortie bi nga xam ne léegi Moustapha Diakhaté daal dina koy def, moom nag daal dinay teg ay kàddu jëmale ko ci procureur, le premier ministre ak itam nga xamante ne si moo di le président Diomaye Faye. Mu jàpp ne sax ñoom ñaar ñëpp ay ignorant lañ, mu nekk le président ak le premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye. Moom ginnaaw bi mu waxoon, nee na xeeb la sax pour mu tere leen, mu traité leen ko lu mel noonu, parce que jàpp na ñee ci nguur gi daal ay incompétent, en plus wax na ci li nga xam ni moo daal nekk seen bilan bi ñoom bi ñu fi toogee ba léegi nii. Moustapha Diakhaté traité na un bilan sombre, bilan boo nga xamante ni tey ñoom defuñu dara loo nga xamante ni si fu baax la. Ñoom fi ñu jëmale réew mi daal, jàpp na ni nekkul yoon boo nga xamante ni si moo gën ci réew mi. Déjà leneen waxaat ci procureur, nee na day def li nga xamante ni si moo di deux poids deux mesures, procureur bu procureur Ousmane Sonko mais nekkul procureur est-ce que ni. Alors kàddu yi nga xamante ni si Moustapha Diakhaté yëkkati na ko en tant que kilifa tamit, est-ce que jotu mu wàññi le ton justement, wala bokk sax mu bàyyi média yi justement, parce que là fekk mu ngi wax du tee gars yi du ko jàpp.
Waaw, li mu wax fi nga ci mujj laa ci njëkkee mooy bilan bi moom dafa sombre. Loolu Moustapha Diakhaté wax ko wala mu ñàkk ko wax, lu ñu constaté la.
Ah ouais.
La preuve mooy li ñu présenté barki démb, tuddee ko plan de redressement. Bi ñu diggee ma jàppoo ne plan de redressement la, mais bi Ousmane ñuy wax ba pare la ci laa xam ne lii du plan de redressement la, mais plan de surtaxation la, maanaam wala plan d'austérité la tudd. Te sama explique du c'est pas ay déclaration simple ah. Parce que aussi lii benn borom xam-xam doon wax naan pour éviter la guerre, il faut définir les mots. Maanaam baat yi dafa am lu ñu tekki. Mais moom lim ñu présenté, boo ko jëlee baat bi mu tekki wala bi mu méngool mooy politique d'austérité wala plan d'ajustement structurel, wala boog ñu ne un plan de surtaxation. Foofu nag il faut ñu taxaw, parce que damaa gis ne Ousmane dafa nekk di manipuler bu baax ci loolu. Xam nga lu lan laa gis man? Ousmane bëgg naa neexal waa FMI. Waa FMI ñoom ñoo taxawoon ni na subvention bi dañ, yenn yi taxes yi dafa war a yokk, yenn investissement yi aussi état da ko war a arrêté. Léegi Macky Sall di bëreeg ñoom. En tout cas fexe na ba bi mu fi jógee defu ko. Ñoom biñ ñëwee FMI daal di réaffirmer waat santaane yooyu, maanaam loolu mu leen santoon mu daal koy réaffirmer waat. Léegi nag ñoom xam nañ ne bu ñu ko defee directement, xëy na ah ñun ko def nañu ko parce que FMI moo ñu ko sant. Loolu dafay nekk benn défaite politique bu extraordinaire.
Tout à fait.
Léegi qu'est-ce qu'il faut faire? Nañ ko def waaye wane na ñun ñoo ko defal suñu bopp. Daal di créer plan boo xam ne da nga koy tuddee plan de redressement. En réalité, c'est pas un plan de redressement, c'est un plan de surtaxation. Nga xam ne mbooleem li la FMI doon sant ca nga koy dëxëñ. En réalité mbooleem li FMI doon sant dëxëñ nañ ko ca. Léegi nag fexe ba gëmloo nit ñi ne FMI santuñ ko, ñun ñoo ko sant, ñu Ousmane moo ko xalaat. Léegi na ko patriote yi porté, na ko Sénégalais yi porté, jël chroniqueur am yi ak seen journalistes yi. Ñu wax ba mel ne maanaam ñoo ko xalaat, ñoo ko seen coobareel bopp lañ ko defee. Alors que en réalité dañoo bëgg a neexal FMI. Moo tax maa ngi njort ne FMI bu fi ñëwaatee dina juboo ak Sénégal. Maa ngi koy njort ne bu fi ñëwaatee da nga dégg ñu ne léegi finalement juboo nañ, FMI dina accompagner Sénégal, parce que li leen Macky Sall bañaloon, ñoom nangoo nañ ko de manière indirecte. Créer plan boo xam ne dañ naan ñoom seen plan la. Waaye nag jubluwaay ba dëgg-dëgg nag fexe ba sëñ FMI mii nag ñu neexal ko. Vraiment su ko defee fexe itam ba askan yi duñ xam. Waaw, en réalité man loolu laa ci gis.
Mais Sénégal comprendre nañ, Sénégal ce sont pas des moutons de Panurge yu leen di topp.
Waaw, am na ci ñoo xam ne doonuñu ko, mais am na ci ñoo xam ne en tout cas doy na waar. En tout cas am ñoo xam ne li ma waxoon, ñoom dañoo dénkaane seen xalaatukaay. Ñoom duñu xalaat, dañ ko dénkaane. La preuve mooy yow naka lañ lay fale, nga toog ne ñu ngi bind programme. Toog bind 6 mois nga génne programme. Au bout d'une année nga génnaat ne dañuy defaat leneen, maanaam dañuy présenté benn plan. Soit kon li nga présenté woon baaxut xanaa. Bu fekkee dañoo jàppoon li ñu présenté woon dox ci un an et demi baaxut, moo waral ñu créé waat benn plan. Su boobaa ñu xam. Mais demewul noonu. En réalité mooy diggante bi FMI fëgg na ci taabal ji ne pour ma accompagner leen, il faut ngeen nangul ma lii, te bëgguñ koo nangu directement. Il fallait ñu créer ay kii yoo xamante ne bu ko defee neexal ko, bu ko defee daal di mën am ngërëmam, bu ko defee commencé liggéeyaat ak moom.
Déjà wax nañ dañuy dindi subvention yi ci électricité beeg yu mel ne.
Pour walla ne la Waaw, FMI loolu la doon wax. Loolu la santoon Macky Sall, Macky Sall bañ. Parce que bu ñuy dindee subvention bi, li muy njëkk a créer mooy, xam nga courant moom bu yokkee, d'abord courant mooy base lépp. Lépp loo gis ñu koy liggéey ci énergie lay dox. Usines yeeg Lépp daal ci gàttal.
Mhm.
Subaa kon coût de production yi day yokk. Su coût de production yokk, coût de maanaam consommation bi aussi, prix dafa yokk.
Mhm.
Bu fekkee da ngaa dindi consommation bi aussi ci gasoil bi, jàppal ne transport dañuy yokk.
Mhm.
Te li gën a garaaw mooy parfois yenn mesures yi boo ko jàngatu trop, effet bi day yéeme, maanaam li muy jur. Par exemple tey boo yokkoon gasoil 1 franc wala dërëm wala 5 franc wala par exemple 10 franc, maanaam kii nga xam ne borom oto moom bu yokk 50 lay commencé jëm kaw moom.
Mhm. Mhm.
Maanaam ñoom du ñu yokk mooy ay juróom ak fukk ak nangam nangam.
D'accord.
Ñii commencé 100 franc, nga gis ni muy métteewaat ci kaw askan bi.
Mhm.
Donc ce qui veut dire que ni wax dëgg Yàlla, li ñu wooyee plan moom en réalité pour man neexal FMI la. Mooy li jëm ci li nga wax ne Moussa Thiam wax na ko.
Mhm.
Su ko defee li ci leneen li mu wax it mooy xamuñu dara ak nangam ak nangam.
Mhm.
Pour man, bu ñu jëlee waxi Ousmane Sonko, waxi Moustapha Diakhaté, ñu contexte ko, ñu placé ko ci contexte politique, nga xam ne un acteur politique la boo xam ne ñi mu jàkkaarloo aussi ay politiciens def di poser ay actes politiques.
Mhm. Mhm. Ah ouais. Mhm.
Mooy poser ay actes politiques am, maanaam am na yoo xamante ne soo ko bàyyoon tamit day rafetal démocratie kese, parce que tëj bi ñu ko tëj jëriñu leen dara.
Ah ouais. Non, non, non.
Te wax dëgg Yàlla nag, baat yi sax bi ñu ko tëjee la nit ñi dem gëstu ji lan mooy loolu, lan mooy guñaafee nangam nangam.
Mhm.
Finalement soo ko bàyyi woon noonu, amul sens.
Mhm. Non, non.
Waaye fi la fait que du waay wax nga tëj ko, non seulement da ngay xam nga looy gañe ay noonu.
Mhm. Ah ouais.
Ay noon nga ciy gagné, mais gëwuma ci di nga di nga ci di nga ci gagné ay soppe, parce que tamit un gougnafier mooy quelqu'un qui n'est bon en rien.
Ça devient ridicule, hein. Mhm.
Maanaam koo xam ne amoo compétence yi dara.
Mhm.
Compétence nag soo buñ la nee amoo ko, yow da ngay prouver ne am naa ko, parce que jox nañ la occasion, jox nañ la police, jox nañ la armée, jox nañ la tous les moyens légaux de l'État.
Mhm. Tout à fait. Mhm. Mhm. Mhm.
Yow kay bu ma nee man xarañu ma, du ma ko weddi ci jëf, du ma ko weddi ci ay wax, damay wane ci ay jëf ne man xarañ naa. Sénégal yi may xaal xam ne xarañ naa, loolu kay doy na ci tontu. May jël tëj ci kaso bi di menacer waate dañuy tëjaate, alors que doole état man yow mi kuñ ko ci joxoon ku la neex nga tëj ko suba. Maa li mu wax mooy yor oto, yor doole état di tëjaate, genn njàmbaar nekku ci.
Mhm. Mhm.
C'est le contraire sax d'ailleurs, parce que dañoo boole doole yi ñëpp jox la.
Mhm. Mhm.
Kooku loo ci def lu may xeex problème nit ñi. Au lieu nga xeex nit ñi, mais nga xeex problème nit ñi. Ñoom dafa mel dañuy jaawale xeex problème yi ak xeex nit ñi.
Mhm.
Dañuy jël doole état, au lieu nga xeex ko problème yi nga koy xeexee nit ñi. Alors que doole état dañ la ko jox pour nga fomp ranxooñi baadoole yi.
Mhm.
Joxuñu la ko pour nga yokk ranxooñi baadoole yi.
Mhm.
Donc yor état di xeexaate génn njàmbaar nekku ci.
Ah non.
Ndax état moyen la yoo xam ne ki gën a yaafus boo ko joxoon tey mu ëpp ñëpp doole. Parce que noonu la état bindoo.
Mhm.
Kon yor ko di ci tëjaate, man pour man amul sens.
Mhm. Mhm.
Deuxièmement, Moussa Diakhaté loo ko mën a waxal mag la, te mag aussi ci suñu aaday réew dafa am benn considération.
Tout à fait.
Parfois sax nit juum tey, yow léeg-léeg nit tooñ la, mais nga xool muy kilifa wala muy mag nga bàyyi ko.
Mhm. Mhm. Ah ouais.
Loolu dana am. Yooyu tamit ay valeur la yoo xamante ni pour man dañ ko war a bàyyi wàlla xel.
Mhm. Si, si, tout à fait.
Donc man bon j'aurais préféré vraiment ñu bàyyi ko quoi.
Mhm. Ah ouais. Ah, exactement.
Waaw, parce que tant que joxuñ ko solo rek pour man du am
Sure.
Ok.
solo. Waaye ñoom bu ñu ko joxee importance bon.
Ok. Ok Diop, man li ma bëggoon mooy nga jàngatal ma kàddu yi nga xamante ne noté naa ko te le président kii moo ko wax, Moustapha Diakhaté.
Ah ouais.
D'abord dafa wax ne Ousmane Sonko et le manque d'autorité de Diomaye, moom moo ko wax. Deuxième bi mu daal di wax ni le bilan de Pastef 16 mois de colonisation clochardisation de la République.
Clochardisation.
Léegi yow mu jàpp ne amut bilan Pastef, léegi nga am loo rafetlu ci Pastef, ñu jël Kunkaati man dugal ko ci enseignement bi. Jëlaat maanaam Touba ne Touba à partir d'aujourd'hui la Macky Sall deful woon dugal nañ ko ci patrimoine culturel religieux bu réew mi. Dans ce cas est-ce que amut ñaari Est-ce que amut, maa ngi ñëw aji, maa ngi ñëw.
Loolu Macky Sall ko fi defoon de. Moo lay wax rek.
Est-ce que amut ñaari opposition yoo xamante ne comme yow nga gëm ne Pastef am na lu mu fi def, moom dafa ñëw teggi loolu ne Pastef clochardisation la fi indi?
Mhm.
Waaw, xam nga question de perception la.
Mhm.
Man tey jii ni ma rafetloo ne Pastef bi mu dugalee kunkaati man lu baax la, amaana am na koo xamante ne par ses croyances religieuses jàpp ne loolu baaxul.
Mhm. Si, si.
Est-ce que xam bu baax li ma wax?
Mhm.
C'est-à-dire que ça dépend ci boor bi nga féete ak yow, lan mooy say conception, lan mooy sa perception ak lan mooy sa conviction.
Mhm.
Comprendre nga li ma wax? Maanaam man li ma gis jàpp ne lu baax la, maanaam moom gisu ne loolu lu baax la wala am na solo. Man de toute façon kunkaati man ñu dugal ko, man jàpp naa ne lu baax la tey rafetlu naa ko.
Mhm. Mhm.
Mais c'est pas parce que man rafetlu naa ko ñëpp dañ cee war a aligné. Kon moom bu fekkee jàpp na ne gars yi toog nañ fi un an defuñ fi, en tout cas bu dee bilan matériel am defuñ fi dara, gisaguma ko bokk.
Mhm.
Maintenant nag wax ne dañu on a clochardisé la république, man loolu du ma ko wax parce que jàpp naa ne c'est trop.
Mhm.
Te tamit Ousmane Sonko aussi ak république du benn.
Mhm.
Donc nañ respecter république bi, nañ ko sàmm, nañ ko wormaal. Comprendre nga?
Ouais.
Terewul nag lépp lu Ousmane dige woon te defu ko, ñu ne ko yaa fi digg woon defoo ko. Lépp lu mu def te tegu ko ci dëgg it, ñu ne ko tegu ko ci dëgg. Donc man gis-gis boobu laa ci am. Bon, le reste nag moom perception la moom, gis-gisam la moom. Peut-être mën naa ko concéder parce que aussi démocratie noonu la. Mais de toute façon man dama ne au moins xam naa benn bu baax boo xam ne def nañ ko. Pour wan ne nekkuma fi rek ne lépp bon, nekkuma ci loolu. Waaye itam mënuñoo wax a wax ba ma ne est-ce que te wóoruwuma. Gars yi nag dañoo bëgg lu baax nga ne est-ce que, lu baaxul nga ne est-ce que, loolu mënu ma cee nekk. Loolu vraiment ce serait trahir sama conscience, te loolu nag la waa Pastef nekk te bëgguñu cee dugal, te loolu du ma ci dugg.
Tout à fait.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Alors bala ñuy terminer, dinañ wax ci li nga xamante ne si moo daan.